Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, xanaa ñuy fas yéene wéy ci li ñu tàmbali woon, muy jàngat dundub yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Bismillah, iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الناظم ابن أبي العز في كتابه
رحمه الله
رحمه الله تعالى: وحج حجة الوداع قارنا، ووقف الجمعة فيها آمنا، وأنزلت في اليوم بشرى لكم اليوم أكملت لكم دينكم.
دينكم لكم دينكم.
وأنزلت في اليوم بشرى لكم اليوم أكملت لكم دينكم.
Hasbuk. Mbokk jullit ñi, ñaari bayt yi ñu dégg, borom téere bi da ciy wax lenn ci xew-xew yu mag yi nga xamante ni xew na ci dundub yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci mujjantalu dundam. Muy wax ci bi jëkk xajjatul wadaa, muy xaj bi nga aj bi nga xamante ni yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi aj na ko. Boo ko jullit ñi, waaleykum salaam wa rahmatulah. Aj bi dafa am ay tur yoo xamante ni waa lislaam dañ ko koy jox. Mooy aj bi yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi aj dafa am ay tur, dañ koy dàkkantele xajjatul wadaa, comme ni ko borom téere bi wax, wa xajja xajjatal wadaa qaarina. Dañ koy tuddee xajjatul wadaa. Li tax ñu koy tuddee xajjatul wadaa, wadaa mooy tàggatoo, tawdii mooy nga tàggatoo. Aj bi nag dañ koy tuddee ajub tàggatoo ga. Ajub tàggatoo ga, li tax ñu tuddee ko loole, ndaxte ci aj wi la yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi wax ak saxaaba yi ba mu leen xutba, mu ne: laalli la alqaakum baada aami hada fi hada almawqif. Mu ne: laalli la alqaakum baada aami hada fi hada almawqif. Mu ne mën na am gannaaw at gi dootuma dajanteeg yéen ci barab bi, muy fale ba mu nekkee Arafat. Aha, moo tax saxaaba yi doon ko tuddee xajjatul wadaa. Moo tax ba mu xutba xutba bu am solo boobee, comme ni ko al-Irbaad ibn Saariya waxee, ñooñu ñu ne ko ka annaha maw'idatun muwaddi, maw'idatul muwaddi, li dafa mel ni waaraate kuy tàggatoo la. Kon boog li tax ñu tuddee aj bi xajjatul wadaa mooy ni yonante bi wax jëm ca wax salawaatu rabbi wasalaamu alayhi: laalli la alqaakum baada aami hada fi hada al mawqif. Man naam gannaaw at gi dootuma tëjanteeg yéen ca barab bi, ci barab bi. Muy benn. Dañ koy tuddee xajjatul islam, xajjatu al islam, aj bi yonant bi ajoon boobee dañ koy tuddee tamit xajjatul islam. Xajjatul islam ndax mooy aj bi nga xamante ni yonant bi jug na ca, jóge fële ca Madina dem Makka ngir aj. Mooy aj gi nga xamante ni ginnaaw gi ko Yàlla yónnee moom salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, jug na ca Madina dem Makka aj. Dañ koy tuddee ajjatu xajjatu albalaag wa tamaam, xajjatu albalaag wa tamaam. Mooy li tax ñu tuddee ko loole nag xajjatul balaag wa tamaam, moo ni ci aj bi Ci la Yàlla motal diineem ji de, mooy ni ndeslaayu diine ji yëpp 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 mat na léegi. Aha, ashahadataan, ñaari baatu seede yi ñëw na, julli ñëw na, woor ñëw na, azaka ñëw na, aj ñëw na nag. Mooy daaimu diin, mooy ndeslaay yi nga xamante ni ñoo téye diine ji yëpp nag mat na, yëpp mat na. Moo tax kon nu mu ñëwee ci kanam, Yàlla mu ne: al yawma akmaltu lakum diinakum, bés mi de matal naa ci seen diine. Mbokk jullit ñi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu bëggee dem aji ci weer bi ñu tuddee weeru zul qaadati, ba mu desee juróomi fan, weer woowee di weeru zul qaadati, ba mu desee juróomi fan, xam nga zul qaada mooy ñëw, weeru aj soog si topp. Weeru zul qaada dugg na, dugg na, dugg na, dem a dem a dem ba des juróomi fan, ci la yonent bi nag daal di yëgal jullit ñi ne ren de damay aji, ren de damay aji, ren damay aji. Ba mu waxee loole nag, moom yëgal leen loole, jullit ñëpp, jullit ñi nga xam ne fu ñu mënti nekk ci gox goxaan yi, ñu ngi meebu ñëw Medina pour ànd ak moom aji ci gox goxaan yi. Képp koo xamante ni mën nga ko, mu nga jógee ci dëkkam ñëw Madina ngir aj ak yonent bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Ba lim bi tolloon na ci 100,000, 100,000 mooy 100,000 ci ay nit, 100 000, 100,000 ci ay nit meebu nañu ñëw ànd ak yonent bi génn biir Medina jëmi Makka, 100,000. Loolee 100,000 boobee nag mooy ñu ànd ak moom jóge Medina. Waaye am na ñeneen sax ñu ñëw jóge ci yeneen gox yi, ku mel ni Ali ibn Abi Talib, jamono jooju mu woon Yaman. Jamono jooju fekk yonent yónni woon na ko Yaman, moom ak Abu Musa al-Ash'ari, ñoom foofu lañ jógee ñëw fekk si yonent bi alayhi salaatu salaam. Mais ñu jógee yoon ak Medina ànd ak yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dem fële ca Makka, ñooñu moom toll nañu ci lu ci 100,000, mooy 100,000 ñu dem. Yonent bi génn na foofe di dem. Ba mu demee ba yegg ci fu ñu tuddee Zul Xulayfa. Zul Xulayfa foofu mooy miqaatu waa Medina, mooy ne ku jóge Medina di dem Makka ngir umra wala ngir aji, foofee nga war a armale, foofee nga war a Zul Xulayfa. Tey ji jamono ji ñu ko tuddee Abyar Ali, Abyar Ali lañ ko tuddee jamono ji ñu nekk. Ba mu yeggee foofe moom alayhi salaatu wassalaam, mu wàcc foofe, ci la Asma bintu Umays, Asma bintu Umays di soxna Abu Bakr. Asma bintu Umays bi soxna Jaafar la woon, ibn Abdul Muttalib. Ba mu faatoo ci la ko Abu Bakr jël. Ginnaaw Abu Bakr, Ali moo koy jël. Asma bintu Umays, ba ñu ñëwee ba Zul Xulayfa, Zul Xulayfa léegi ci biir Madina la bokk léegi jamono ji. Foofu nag ku jóge Medina di dem Makka, boo yeggee foofu, foofu nga war a armal, waroo dépassé foofe, romb foofu te bëgg umra wala aj te doo armal, doo armal. Yonent bi ba mu yeggee ci Zul Xulayfa foofe, ci la Asma bint Umays wasin. Fekk jamono jooju mu nekkoon jigéenu wér, ci la wasin moom Asma bint Umays doomam boobee ñu tuddee Muhammad ibn Abi Bakr, Muhammad ibn Abi Bakr, ci la ko wasin. Moom ak Aïcha radiyallahu taala anha ñu bokk baay, ñu bokk baay. Ba mu wasinee nag, ci la ko yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi waxee ne ko na sangu, jël lenn loo xam ne da koy doxalee diggante yaram beeg deret bi. Da koy kon da koy sol mu dox diggante yaramam ak deret bi sit ci moom. Mu daal di sangu, daal di dem aji nag. Mu def lépp loo xamante ni kuy aj da koy def, ba mu des lan? Tawaaf. Ba mu des tawaaf. Ci la moom mu dem. Loolee loo ci jàng, mbokk jullit bi, lu jigéen yu bare bare di laaj ci umra ak xaj: dama ñëw ba fii Medina di dem Makka, daal di gis sama baax, ndax mën naa umra, ndax mën naa baax? Gis baax tere wala nga armal.
Terewul nga armal. Armal mooy nga yéene dugg naa dama ci umra bi, dugg naa ci aj bi, waaye nag doo tawaaf lu dul bee ba ngay set, bee ba ngay set. Aha, yonent bi jógee na foofee dem na moom alayhi salaatu wassalaam. Ah, ñu dem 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 ba ngir gàttal mbir mi rek, ba ñu yeggee ci benn barab tudd Sarif. Sarif romboon na fii, Sarif bi siin wa raa wal fa, romboon na fii ni yonent bi foofee lañ ko jébbalee soxnam soose di Maymuna bint al Xaaris. Waaleykum salaam. Foofu lañ ko jébbalee soxnam soose di Maymuna bint al Xaaris. Romboon na fii tamit ne Sarif foofee fa la Maymuna tamit faatoo moom alayhi radiyallahu taala anhu. Ala kulli haal, ba ñu yeggee ba foofee, Aïcha moom it gis baaxam, gis baaxam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sangul, sangul nga def lépp loo xamante ni kuy aj da koy def, gayra an la tatuufi bi bayt, ba mu des leen rek bul tawaaf. Noonu la yonent bi def ba yegg ci nag fu ñu tuddee Zu Tawa. Zu Tawa foofu la wàcc, nekk wetu Makka noonu fa la wàcc moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nekk fa. Su ginnaaw foofee nag fa la jug nag moom ñëw ci bisub dimanche, bisub dimanche, yawma rabi min dil hijja, mooy weeru tabaski ba mu amee ñeenteelu fan, mu tomb ak jamono jooju bisub dimanche, yawmul ahad arrabi min dil hijja, ci la yonent bi dugg ci Màkka foofee Kaaba gi, ci la yonent bi dugg ci Màkka foofee ci Kaaba gi. Buñ la laajee kañ la yonent bi ci aji ba ajam bi, kañ la dugg si Kaaba gi noone ci Màkka, neel bisub dimanche la woon. Bisub dimanche. Dimanche nan la ko wolof di waxee? Ah, dibeer. Bisub dibeer mu nekk ñeenteelu fan ci weeru tabaski, weeru aj, ci la dugg. Ba muy dugg nag ci Kaaba gi, xam ngeen ni jàkk bi, Kaaba gi dafa am ay bunt yu bare ba jon Yàlla tey, tey sax la gën a bëri. Mu ngi duggee ci bunt buñ tuddee Baab Bani Abd Manaaf. Baab Bani Abd Manaaf, ñu koy woowee tamit Baab Bani Shayba, loolu moo gën a siiw sax, Baab Bani Shayba. Ci buntu boobee ci la yonent bi duggee. Buntu boobee tey jii mu ngi tudd Baabu Salaam. Jamono ji ñu nekk, boo ñëwee foofee nga ne fan mooy Baabu Salaam, ñu la fii, xamal ne ba yonent boobee buntu la duggee woon ba muy aji. Jamono jooju nag ñu ko doon Baab Bani Abd Manaaf wala Baab Bani Shayba. Baab Bani Shayba moo gën a siiw. Ci buntu boobee la duggee moom alayhi salaatu wassalaam, ci la duggee moom alayhi salaatu wassalaam. Ba mu duggee foofu nag mu tawaaf tawaafam, mu umra daal, mu umra, ndax moom ba muy mu umra, ba mu umra ba pare mu watu ba mu umra, dafay umra, dafay tawaaf. Ba mu tawaafee ba pare mu def sa'yi Safa ak Marwa. Ba mu pare loolu mu watu, mu watu. Loolu mooy tawaaf bi jeex na léegi. Mu salaati, mu tawaaf bi jeex na ba yawmu saami, yawmu saami, yawmu saami mooy juróom. Wax nañ dimanche moo doon ñeenteel fan bi, juróomi fan bi nekk lan altine, juróom benneel fan bi nekk lan talaata, juróom-ñaar bi nekk lan àllarba, juróom-ñett bi nekk lan alxamis. Juróom-ñett nekk alxamis, muy yawmu tarwiya, mooy bis bi nga xamante ni ñii aji Màkk dañuy yéene dugg nag ci aju Màkk bi, dugg ci aju Màkk bi. Mu jógee foofee mu dem Mina, wala jógee dem Mina, mooy huitième jour bi, juróom-ñetteelu fan bi, nit ñi dañ dem Mina. Mu dem Mina moom alayhi salaatu wassalaam, mu julee fajar ba pare Makka dem Mina. Ab tax la nekkoon sax, jóge foofu dem Mina. Mina foofee mu nekk fa juróom-ñetteelu fan bi, muy huitième jour bi, fa la nekk, julli fa tisbaar, julli fa takkusaan, julli fa timis, julli fa gée, yépp mu wàññi ko ñaar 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 ba mu des timis bi. Ci ëllëg sa muy bisu ajjuma, muy bisu Arafa, muy bisu ajjuma, bisu Arafa, tolloog juróom-ñeenteelu fan bi, mooy neuvième jour bi, mu julli foofee fajar.
Ba mu julee foofee fajar, xaar xaar ba jant bi daal di fenk, shuruq, mu jógee foofee dem nag Arafat. Mu jógee foofee ànd ak saxaaba yi dem Arafat. Wax ya shabab. Aha, ba mu demee Arafat nag, ba mu yeggee Arafat, mu yegg ci benn barab bu ñu tuddee Waad Urana. Waad Urana bil ayn wal ra wal nuun wa taa marbuuta. Waad Urana ci muy xur. Xur boobee nag, Waad Urana boobee, yonent ba mu yeggee foofee ca la daal di xutba nit ñi, daal di xutba, xutba saxaaba yi, xutba bu am solo. Xutba leen foofee muy xutba bi ñu tuddee xutbatu Arafa, boo xamante ni mu ngi ci téere borom xam-xam. Ba mu paree ci xutba boobee nag, moom mu julli boole takkusaan, tisbaar ak takkusaan, ñaari rakk, ñaari rakk. Ba mu paree ci loole nag, ci la dem fële, taxaw fële di ñaan, di ñaan, di ñaan ba timis jot, di ñaan ba timis jot. Ba loolee paree nag, mu jógee Arafat ba timis, ba jant bi sowee rek, mu génn biir Arafat dem Musdalifa. Dem Musdalifa, ba mu demee Musdalifa, mu julli fa timis ak gée, boole leen timis ak gée, daal di nelaw. Ba mu nelawee ba fajar jot, mu julli fajar, taxaw di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba jant bi tuutee des mu daal di fenk, mu daal di dem nag Mina sànni ji jamra. Mu dem Mina sànni ji jamra. Noonu la def ba ajam. Lii mooy xajjatul wadaa ci tënk. Koo xamante ni nag bëgg na xam xajjatul wadaa nu mu demee yëpp, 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 daa am benn xadis bu tuddee xadisu Jaabir, moo lay wan lépp loo xamante ni mooy aji yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobee Cheikh Al Albani rahmatullahi alayhi da ko dajale ci téere. Téere bi nii la mel sax, nii la mel, dajale yoon yi ñëw yëpp ci téere bi, mu tuddee ko xajjatu nabi o xajjatul wadaa. Téere bu am solo, ko muy téere bu gën a baax ci téere yi, ci lan bu lay wan lépp lu ñëw ci aji yonante bi alayhi salaatu salaam, nga mel ni yaa ngi koy gis. Fii nag borom téere bi daf ne: wa xajja xajjatal wadaa'i qaarina. Mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy aj dafa def lii di qiraan. Lan mooy qiraan? Moo ko jullit ñi, aj ñetti façon lañ koy defee. Kuy aj, benn ci ñetti façon yi ngay def. Aj ñetti façon la am. Ba ci jiitu mooy lu ñu tuddee al ifraat. Al ifraat mooy lan? Mooy ni booy ñëwee ca barab bi ngay armale, danga naan labbayka umra, labbayka xajjatan, labbayka xajjatan. Mooy ni yow da ngay armal ngir aj rek, ngir aj rek nga dem aj. Loolee leer ci téere fiq yi, leeral mu ngi ci ni ñu koy defee boobee façon. Mu am beneen boo xamante ni lañ tuddee alqiraan. Alqiraan mooy ni yow booy aj da ngay ñëw, boo ñëwee ba ci barab bi ñuy armale, dana labbayka umratan wa hajjan, nga armal ci ñaar yooyu, labbayka umratan wa hajjan. Boobee am na nu ñu koy defee. Mu am tamit lu ñu tuddee tamattu. Tamattu moom, bu la neexee boo ñëwee nga ne labbayka umratan faqat, labbayka umratan, umra rek ngay umra ngay aj. Boo demee ba umra ba pare, nga delluwaat solaay sa yére yi nga doon sol nii, yére yi nga doon sol ba bis muy juróom-ñetteel, muy yawmu tarwiya, nga armal ci biir Makka, barab bi nga nekk, moo xam hôtel la, moom jàkka ja la, nga ne labbayka hajjan, dem aji. Tamattu. Yonent bi nag ban ci ñetti façon yi la def? Borom xam-xam yi werante. Borom téere bi Xanafi la, mu ngi tudd Abul Izz al Xanafi. Al Ahnaaf, mazhabu Abu Xanifa, ñoom dañ ne yonent bi aj bi mu aj mooy qiraan, mooy ni dafa wax labbayka umratan fi lhajj, mu boole leen ñoom ñaar. Al Malikiya ak al Shafiiya ñoom dañ ne ifraat la def, dafa ne labbayka hajjatan faqat, loolu rek la wax. Aha, ñii di al Hanabila ñoom dañ ne moom mu ngi def tamattu, Dafa umra ba mu pare mu daal di. Mais li gën a wér nag mooy lu Ahnaaf wax, mooy lu borom téere bi wax. Yonent bi dafa ñëw ba mu wàccee fi Zul Xulaysiya salawaatu rabbi wa salaam, fanaan foofee ba bés set jotee, dafa ne ataani aatin, mu ne am na ku ma dikkal, mu ne am malaaka moo dikkal. Ataani aatin fa qaala li salli fi hada alwaad almubarak. Mu ne am na ku ma dikkal, mooy malaaka, ne ma na nga julli ci xur wii, xur bu barkeel bi, na nga ci julli. Wa qul, te nga wax labbayka umratan fi lxajj, nga wax labbayka umratan fi xajj, na nga wax labbayka, maa ngi wuyi Yàlla ci lan? Ci umra boo xamante ni dañ koy boole aj. Loolu mooy dalil bu gën a wér ni moom yonente mu ngi def lii di qiraan. Moo tax mu ne wa xajja xajjata alwadaa'i qaarina. Loolee mooy loolee. Mu ne wa waqafa aljum'ata fiha amina, mooy ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci aj boobee, waqfatu Arafa, mooy taxaw Arafat ci bis boobu, ci at bi mu aj, mu ngi amoon yowmul jumaa, mu ngi amoon yowmul jumaa. Yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, at bi mu aj mooy xajjatul wadaa, at boobee bisu Arafa mu ngi tombeek bisu ajjuma, bisu ajjuma. Moo tax loolee amul xilaaf ci borom xam-xam yi, amul xilaaf. Loola tax kenn ci yahuud yi dafa wax Umar ibn Xattaab ne ko: yaa amiral muminin, ay yow njiitu jullit ñi, taqra'uuna fi kitaabikum ayatan law alayna ma'shara al-yahud nazalat lattaxadna dalika al-yawm iidan. Mu ne ko: yow njiitu jullit ñi, yéen da ngeen di jàng seen téere bi, mu nam ci Alquran al Karim, aw aaya boo xamante ni bu nekkoon ci ñun yahud yi la wàcc, bis boobee bisu feet lañ koy jàpp, bisu feet lañ koy jàpp. Umar ibn Xattaab ne ko: ayu ayatin? Boobee mooy ban aaya? Mu ne ko: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina. Mu jàngal ko laaya jooy nekk ci sotu Almaida. Ba mu waxee loole, Umar ne ko: qad arafna mata nazalat, ñun xam nañu kañ la wàcc. Nazalat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa qaimun bi Arafa yowma aljumaa, wa huwa qaimun bi Arafa yowma aljumaa. Mu ne ko dafa wàcc ci yonent bi alayhi salatu wasalaam, fekk mu taxaw moom fële ci Arafa bisub ajjuma, bisub ajjuma. Kon boog loolee lu muy tekki mooy ni waqfata Arafa ci at xajjatal wadaa mu ngi tombeek bis boobee di bisub ajjuma. Waadix. Mu ne wa unzilat fi lyawmi bushra, fi lyawmi ay fi hada alyawm bushra lakum alyawma akmaltu lakum diinukum. Mu ne bis boobee, ci bis boobee muy bisu Arafa boobee, ci lañu wàccee ci yonante bi lay jooju, mooy ni Yàlla fu muy waxee: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. Kon boog laay jooju mu ngi wàcc, kon liñ ko waxee woon léegi rek ci asar Omar, mu ngi wàcc ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, fekk mu nekk fële ci Arafa. Yàlla ne tey jii matal nañu seen diine, mooy ñu ndeslaay yu mag yi ci diine yi yëpp mat na léegi, xalaas, xalaas, lépp mat na, usulu hada diin lépp mat na, lépp mat na, ndeslaay yëpp mat na. Waaye nag fii mbokk jullit yi dafa war a am, dañu war a dégg aw mbir ci mbir mi. Ndax lii dañ ciy déggee ni mooy laaya bi mujj a wàcc? Déedéet, am na yeneen aaya yu mujj a wàcc. Aaya bu mujj a wàcc ci Alquran mooy wattaqu yawman tarji'una fii ila Allah aw turja'una fii ila Allah, mooy aaya bu mujj a wàcc. Wàcc na ci ginnaawam ala qawli, ci ginnaawam wàcc na ida jaa nasrullahi wal fath, comme ko ñenn borom xam. Waaye ndeslaayu diine ji yëpp mot na ci bis boobee, mot na ci bis boobee. Yonent bi ginnaaw laaya ji wàcc 3 weer la dund, 3 weer la dund ginnaaw aaya ji. Ginnaaw aaya ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 3 weer la dund. Aaya bi mu wàcce Dul Hijja, Dul Hijja lu ci topp Muharram, Muharram lu ci topp Safar, lu ci topp Rabiul Awwal. Rabiul Awwal ci la gaañu moom, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Lii mooy ci tënk xajatu alwada. Waadih. Allahu mustaan ya ixwaana, allahu mustaan. Lii mooy xajatu alwada. Waadih ya shabab. Aywa, iqra ya cheikh.
وموت ريحانة بعد عوده والتسع عشن مدة من بعده ويوم الاثنين قضى يقينا.
خلاص خلاص. Mu ne ci at bi di atum ci at bi wala boog ginnaaw gi yonent bi ajee, mooy ci at boobe wala ginnaaw gi mu ajee ba pare, mu ne ci la soxnam so mooy kookee di Rayhaana bint Zayd, kooku romboon na fii, ci la gaañu. Wa mawtu Rayhaanata baada awdihi. Mu ne Rayhaana bint Zayd muy gaañu gannaaw gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellusee fële ca Madina ginnaaw ajam bu dellusee ci la Rayhaana gaañu. Mu ne nag wa tis'u ishna muddatan min baadihi, waaye nag soxnaam yi nga xamante ni juróom ñeent lañu woon, ñoom dund nañu ginnaawam mudda, dund nañu ginnaawam mudda. Wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gaañu mu ngi fi bàyyi juróom-ñeenti soxna. Juróom-ñeenti soxna yooyu mooy kan? Mooy Aïcha bint Abi Bakr benn, allahu mustaan ixwan, mooy Aïcha bint Abi Bakr, mooy Safiya bint Zamaa, muy ñaar, mooy Xafs bint Umar, muy ñett, mooy Juwayriya bint Xaaris ibn Abi Dirar, muy ñeent, mooy Maymuna bint Xaaris, muy juróom, mooy Hind bint Abi Umayya ibn al-Mughira, Umu Salama al-Maxzumiya, muy juróom benn, mooy Zeynab bint Jahsh, muy juróom ñaar, mooy Safiya bint Huyay ibn Akhtab, muy juróom ñett. Mu des kan? Mu des, mu des Xadija, mu des kan? La, mu des Umu Salama, wax nañ ko. La, Mariam. Mu des Sawda bint Zama. Sawda wax nañ ko wala wax nañ? Ala Safiya bint Huyay ibn Akhtab, Sawda bint Zama, mat na wala? Juwayriya bint al-Harith ibn Abi Dirar. Aywa, mat na. Ñi ñooy ñii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka ca njëkk gaañu, ku ci njëkk gaañu mooy dina ñëw ci laaj, dina ñëw ci laaj. Aha, am na ku ci njëkk gaañu, mooy kan? Yonent bi nee na: asra'u kunna lixaaqan bi atwalu kunna yadan. Aha, loolu la Yonent wax, mooy ku yéen mooy nak yaa xool. Aha, yonent bi booy wax salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, booy wax soxna mi, si soxla, booy wax soxna mi, daf ne ki may njëkk a fekk si yéen mooy atwal kunna yadan, ki gën a gudd loxo. Aïcha radiyallahu taala anha lan la wax? Mu ne doon de ba yonent waxee loole, ñun li ñu déggoon ci wax ji mooy ku gën a gudd ci ñun loxo mu njëkk gaañu ci ñun. Mu ne dañ doon daje ci néegu kenn ci ñun, ñuy teg ci miir bi suñu loxo di xool kan moo gën a gudd. Mu ne ba diw gaañu, walam takun atwala naam, ba diw gaañu te nekkul woon moo gën a njool ci ñun, Ci lañu xam ne kon yonent bi li mu namoon salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci wax jooju mooy atwaluhunna yadan, ki gën a gudd ci yéen loxo mooy ku ci gën a joxe di saraxe. Waaw, kooku mooy kan? Ah, mooy Zeynab bint Jahsh, mooy Zeynab bint Jahsh. Kooku mooy Zeynab bint Jahsh, loolu ngay wax mooy Zeynab bint Jahsh. Ki ci mujjee gaañu mooy kan? Mooy Umu Salama, mooy Umu Salama. Ñii mooy juróom-ñeent yi ñu yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi bàyyi ci gannaaw. Moo tax mu ne wa tisu ishna muddatan min baadihi, mu ne juróom-ñeent yi ñoom dund nañu mudda aw diir min baadihi, ginnaaw moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Leer na de mbokk yi, ah aywa bismillah. Ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi.
ويوم الاثنين قضى يقينا إذ أكمل 63. والدفن في بيت ابنة الصديق في موضع الوفاة عن تحقيق. ومدة التمريض خمس شهر.
Xumsa.
ومدة التمريض خمس شهر. وقيل بل ثلث وخمس فدر.
Voilà, fii nag mu tëjee téeréem bi ci xew-xew bu mag, muy musiba bu gën a mag boo xamante ni dina dal ab jullit, musiba bu gën a mag muy dal xeetu yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, muy gaañu yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Dina am problème connexion dina am Ousmane, problème. Kon boobu muy wax ci lan? Ci wafaat, mooy gaañu yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, muy musiba bu gën a mag boo xamante ni dina dal doomu jullit, dina dal jullit. Moo tax yonante bi alayhi salaam day wax ni ayyuma muslimin usiba bi musibatin, jullit bu mu doon ci jullit ñi bu nekkee musiba da ko dal, musiba bu la mënti dal, mooy bakken koo xamante ni ku am tolluwaay la ci yow faatu, muy waajur, muy doom, muy soxna, muy borom kër wala yu ni mel, mu ne fal yazkur musibatu fiya, na fàttali musiba bi ko dal ci man, mooy lan? Sama gaañu. Ndax nag jullit ñi képp koy bëgg yow, muy bàyyi, muy ndey, muy doom, muy borom kër, muy soxna, yonent bi nga gën a bëgg ko. Loole moom dafa war a nekk loo xamante ni yonent mu ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Kon boog jullit bi, yonent mu ne kenn du gëm gëm ku mot li fekk demul bi nga xamante ni maa koy gënal waajuram, doomam ak nit yëpp. Moo tax Umar ibn Xattaab mu ne ko la anta ahabbu ilayya min jamii naas gayri aw kama qaal illa nafsi, mooy ni yow yaa ma gënal nit ñëpp ba mu des sama bopp. Mu koy laa ya Umar, laa ya Umar, ya ibn al-Xattaab, déedéet yow doomu Xattaab, xatta akuna ahabbu ilayka min nafsi, bébé may dem di la gënal sa bopp. Umar ne ko yow yaa ma gënal sama bopp. Mu ne ko al aana ya Umar, al aana ya Umar. Waaw, moo tax musiba bu la bokk na ci lislaam li muy indi loo xam mooy woyefal ci xol. Musiba bu la dal, musiba bu la dalee rek nga fàttali ko ni li gënoon metti dal na ko, mooy yonente bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Yonente bi day wax ni dina ñëw sama ginnaaw ay nit yoo xamante ni ñoom jëloon adduna bi joxe ko, fay ko, jox ko ngir gis moom moo leen gën a, moo dina jaral na leen ko. Ñooñ ñooy al muslimun, jullit yi nga xam ne dañuy ñëw ci ginnaaw yonente bi dëggu ci loole, gis yonente bi jaraloon na leen tey ji bu ñu leen waxoon adduna gi yëpp ngeen joxe ko ngir gis yonente bi jaral na leen salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, salawaatu rabbi. Yonente bi nag nit la, doomu aadama la. Yàlla da ko innaka mayyitun, ca dëgg-dëgg da ngay faatu. Wa ma muhammadun illa rasulun, yonent bi ne qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum.
Mu ne yonent bi Muhammad nekkul lu ndaw, am na ñu ko jiitu woon ci ay ndaw. Ndax lii mooy ay yi nga xamante ni wàccoon na ca Uhud, ndax bu faatoo wala ñu boom ko da ngeen di dellu ginnaaw, deltu ginnaaw, génnaat ci diine gi. Loolee li muy wane mooy ni moom day faatu, moom day faatu, du fi sax. Wa ma jaalna li basharin min qablika xuld. Yàlla ne ko defuñu kenn ci ñi la jiitu woon ci nit ñi mu amal xuld. Xuld mooy lan? Dund dund koo xamante ni dafa gudd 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 gudd, même bu nekkee di nga dee. Ca loolee nag fii dafay wax ni bisub altine qada ay maata, yonent bi gaañu na yaqinan, ci lu amul benn sikki sàkk. Mbokk jullit ñi, balaa ñuy dem ca loole, yonent bi alayhi salaatu wasalaam laata muy gaañu am na ay mbir, ay alaamaat, ay mandarga yoo xamante ni Yàlla feeñal na ko buy wane ni kii de jege na aw faatu. Yonent bu tedd wi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi faatum jege na. Mandarga yu bare bare bokk na ci mandarga yooyu. Ngabal benn, ngabal benn mooy Yàlla wàccee gi mu wàcc saar bu mag boobee, muy ida jaa nasrullahi wal fath, ba mu jeex. Ak saar wi mandarga la, alaama la buy wane ni yonent bi de salawaatu rabbi wa salaamu alayhi faatum jege na. Mandarga la buy wane loole. Moo tax ñenn ci saxaaba yi ñu ne saar bi ba mu wàccee, ñu ne nu'iyat alayhi nafsuhu, dañ ko tàggee boppam, dañ ko tàggee ci saar bi boppam. Nu'iyat alayhi nafsuhu, dañ ko tàggee boppam ci saar bi, mooy ne dañ ko wax ni saar bi de ba mu wàccee dañ ko xamal ni sa faatu jege na. Moo tax Omar ibn Xattaab ba mu nekkee xalifa jullit ñi jiite leen, Omar da doon toog ak mag saxaaba yi yu mag yi, di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom ci ni ñuy doxalee mbir yi. Muy magu saxaaba yi ku mel ne Abdurahman ibn Awf ak ñeneen ak ñeneen, waa ahlul Badr ak ay mag. Waaye bu doon toog ak ñoom day indi Abdullah ibn Abbas mu nekk ab xale, dugal ko ci biir muy toog moom ak toog ak mag yi, fekk ñuy wax ci mbir yoo xamante ni mbir yu rëy la. Fa wajada baadu alqawm min dalika shay, ñenn ci mag ñooñu am daal lu ñu yëg seen xol, mooy ni lii daal jàpp nañ ne lii nekkul loo xamante ni moo lii nii la mbir mi war a demee. En ci yenn riwaayaat ñu ne Abdurahman ibn Awf la. Ñu ne Omar, ñun dañoo am ay doom yu maase kii, kon noo koy dugalee suñu biir mu toog foofu? Omar ibn Xataab bëgg leen xamal ni Abdullah ibn Abbas bii naam xale la, naam ak néew na, naam seen moromu doom la, waaye nag boroom xam-xam la. Gis nga mbokk, xam-xam mooy yëkkati nit. Loola tax ñenn ci salaf dañuy wax ni, dañuy wax min alamat, xam nga ñëw na ci ay ahadith wala nusus yu bari ne bokk na ci mandarga mujjub jamono an yultamasa al ilm min al asagir, min al asagir. Bokk na ci mandarga nii bés penc jege na, ñuy dem bay sàkku xam-xam ci xale yi. Xale yi xam-xam ci as dañ ko jëlee ci akaabir, lakin kan mooy xale, kan mooy kabir? Man saxir, man la kabir. Ndax mbir mi ci at la dellu wala ci leneen la dellu? Ci at la dellu wala ci leneen? Aslan ci at moom lu ëpp mooy ni ku nekk xale, xale ngay nekk. Waaye ñenn ci salaf ñu ne as-saxir hum ahlul bida wal kabir hum ahlu sunna walaw kaanu sigaran fi sin. Ñenn ci salaf ñu ne saxir mooy kan? Mooy ñooñu bidaa yi, koo koy saxir. Al kabir mooy ki ci sunna, borom xam-xam bi ci sunna, même bu nekkee atam néew na.
Ñu joxe ci ay misaal yu bari, ku mel ni Abdullah Ibn Abbas ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ci saxaaba yi nekkoon xale. Omar ba mu dugalee Ibn Abbas foofee ci mag ñooñu, mag ñooñu loolee daal jubóowuñu loole ak loole, ñu wax li ñuy wax. Omar bëgg leen xamal ni xale wii bu teg nag yeneen xale. Mu ne leen: ma taquluuna fi qawlihi jalla wa ala ida jaa nasrullahi wal fath ila axiri al ayat. Mu ne lan ngeen di wax yéen, lan ngeen di firi, ban déggin ngeen am ci wax ji Yàlla subhanahu wa taala wax ida jaa nasrullahi wal fath ba mu jeex. Ba mu waxee loolu, ñenn ñi wax ko mooy lii, wax ko lii, wax wax yu bare bare. Omar ne Ibn Abbas: yow lan nga dégg ci laaya ji? Mu ne ndax li ñu wax nga dégg? Mu ne la. Mu ne lan nga ci dégg? Mu ne huwa ajalu rasulillah, huwa ajalu rasulillah. Mu ne lii daal saar wi day junju ne faatoom moom jege. Mu ne saar wi li ci Yàlla di junj yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mooy faatoom jege. Ba mu waxee loolu, Omar radiallahu taala anhu ne man de xawma ci saar bi lu weesu li nga ci dégg, dégguma ci leneen lu mooy ni li nga ci dégg mooy noonu. Waaw, Ibn Abbas, fan la Yàlla fan la tuddee faatu ci saar bi? Fan la ko tuddee? Fan la ko tuddee? Lii mooy dégg lii lañ tuddee istinbaat. Ibn Qayyim rahmatullah alayhi day wax ni mën na am, mën na am, laa mën na am Ibn Abbas mu ngi ko déggee ci wax ja Yàlla la ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-nasa yadxuluna fi diinillahi afwaja, fasabbih bihamdi wastaghfirhu. Mu ne mën naa am ci mu ko déggee ci wax ji wax wastaghfirhu. Loolu foofu wastaghfirhu nag nga jéggalu ko moom borom bi, mën naa am foofee la déggee ni kon de dee bi kaay jege. Li tax xam nga yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafa am benn jaamu Yàlla bu ko Yàlla gàll. Mooy lan? Mooy yonent gi, mooy yonent. Loolu dafay jaamu Yàlla. Balligh ma unzila. Kon boog jot yonent yi ñu ko jox loolu façon jaamu Yàlla la bu ko Yàlla jox, mu war ko joxe. Te nag jaamu Yàlla yu bare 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 bu paree, jaam bi bu ci paree day def istigfaar, day def istigfaar. Tey ji boo jullee ba pare da ngay istigfaar, bu ñu ajee ba pare istigfaar, boo génnee biir wanag yi gufraanaka ngay wax, ak boo toogee majlis kafaaratul majlis, nga toog ci majlis wax ji bare bare, booy jóg da ngay istigfaar. Mu ne mën naa foofu la ko dégg, muy déggin bu sew a sew. Loolee bokk muy mandarga ci mandarga yi juññi ni yonente bii ajalam mooy appam jege na. Muy saar woowee wàcc, ñu tuddee ko suratu maada, suratu maada, ah, suratu la Nasr, aywa, ñu tuddee ko suratu Nasr. Muy benn. Bokk na ci mandarga yi wane ni app yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi jege na, mooy ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi at wu ne koor bu doon jot, bu doon gaar koor, weer koor, yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafay itikaaf, dafay itikaaf ci 10 fan yu mujjee. At bi nga xamante ni ci la faatu, Ramadan bu mujj bi mu ngi ci itikaaf 20 yawman, 20 yawman, 20 fan la ci itikaaf. Muy benn ci mandarga yi. Beneen ci mandarga yi mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Jibril da doon ñëw di nafar ak moom lii di Alquran, di nafar ak moom lii di Alquran, di nafar ak moom lii di Alquran, di nafar ak moom lii di Alquran. Mooy li ñu tuddee al ard, di nafar ak moom Alquran, li wàcc ci Alquran gi yëpp ñu nafar ko benn yoon ci at mi, benn yoon ci at mi. At bi nga xamante ni nag mooy bu mujjee, Ramadan bu mujjee ci Ramadan yi, yonent bi ñaata Ramadan la woor? 9.
Tisa bi ci mujjee moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Jibril ñaari yoon la nafar ak moom alquran ji yëpp. Moo tax moom mu wax doomam boobee di Fatima, yonent bi ne ko Jibril doon na ñëw at wu ne di nafar ak man lii di alquran benn yoon. Mu ne ci at wi mu nafar ak man ñaari yoon, ardayni, ñaari yoon. Mu ne wama ara zalika illa anna al ajal qad iqtaraba, wa ma ara zalika illa anna al ajala qad iqtaraba, fattaqillah wasbiri, fattaqillah wasbiri, ni'ma salafu ana laki. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy wax ak soxna doomam jooju di Fatima radiyallahu anha, mu ne ko Jibril sa at wu doon ñëw day nafar ak man alquran benn yoon. Mu ne am bi at bii nafar ak man alquran ñaari yoon, mooy ni di wàcc yëpp nafar nañ ko benn yoon mu jeex, ñu dellu si waat ñaari yoon, jaaraat ci ñaareel. Mu ne ko loolee nag jàppee moo ko lenn lu dul wa ma ara dalika illa anna al ajala qad iqtaraba. Loole de lenn rek laa ci gis, mooy ni sama ab jege na. Fattaqillah, na nga ragal Yàlla, doom ji lay waxal, wasbiri, na nga muñ, mooy bu loolee jotee na nga muñ. Ni'ma salafu ana laki, man de ku la ji, mooy ni loolu dinañ, mooy ni aka rafet jiit gi may nekk ñeel la. Mooy jiit boobu mooy lan? Roy waay la, moo ni yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo koy jiitu alaxira, ginnaaw gi moom mooy ñëw 6 weer ginnaaw yonante bi, moom moo ci topp, moo ci topp. Moom Fatima mooy njëkk a faatu ci njabootu yonante bi ginnaaw yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, wasalaamu alayhi. Moo tax benn bis dafa wax ak yonante bi, yonante wax ko, leeral ko yu ni mel, mu jooy. Yonante woo ko, deewaat ko, wax ko lu ni mel ni moom mooy jiitu kuy njëkk a faatu ci njabootam, mu reetaan ndax bég ci loole. Lii nekk beneen mandarga. Beneen mandarga mooy ni yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ci mujjantalu dundam dafa doon góorgóorlu di gën a yokk jaamu yi mu doon jaamu. Depuis saar woowee wàcc ci moom, ida jaa nasrullah, yonent bi kaana yudaa'ifu ibadatihi, da doon yokk di jaamu gi mu doon jaamu Yàlla. Yii yëpp nekk ay mandarga ak yeneen yeneen yoo xamante ni alaamaat la ala qurbi ajalihi, ay mandarga la yuy tegtale jege faatu moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Gannaaw nag woor na weeru koor, weer yi di dem, Shawwal ñëw na, dugg na, aha, mu kii ñëw na, Dal Qaada ñëw na, Dul Hijja ñëw na, aha, Muharram ñëw na, Safar ñëw na, dugg si weeru safar, muy ñaareelu weer ci weeru jullit. Ba mu weer boobee dëgmale di dem di dem di dem di dem ba ci mujjantal weer, ba ci mujjantal weer, yonant bi feebar la daal di koy dab, mu feebar. Kon boobu muy feebar moom yonant bi ci tàmbali aw ci mujjantal weer boobu di safar ci la feebar. Feebar bi nu mu tàmbalee ci moom, dafa tàmbalee ci yonant bi, feebar bi mu ngi tàmbalee ci bopp buy metti, as-sudaa, bopp buy metti la ko tàmbalee moom salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Mu ngi tàmbalee ci moom jamono ji nga xamante mu ngi aye woon ci soxnam jooju tudd Aïcha radiyallahu taala anha. Benn bis ci weer boobee, weeru safar, ci mujjantal weer wi, ñenn ci borom xam-xam mu ne ba weer bi desee 5 fan, weeru safar, mu aye ci soxnam soosa di Aïcha radiyallahu taala anha, feebar bi attaqué ko, bopp bi di metti, bopp bi di metti. Jamono jooju nag moom alayhi salaatu salaam saa su ne rek mu ngi ay kenn ci soxna, ci kenn ci soxna, waaye feebar bi mu ngi ci moom, te it mu ngi jiite jullit ñi ci jàkka ji, waaye feebar bi doomu jàngoro ji mu koy sonal, mu koy sonal. Saa su ayee ci kenn ci soxnam danaan: ayna ana gadan, ayna ana gadan, suba fan lay aaye?
Loolee li tax muy wax loolee, moom dafa bëgg nekk ca Aïcha, nekk ca Aïcha. Ayna ana gadan, ayna ana gadan, fan lay aye suba, fan lay aye suba? Noonu muy dem ci soxnaam yi, di dem, di dem, benn benn benn, ba benn bis mu aye ci soxnaam soose di Maymuna, Maymuna bint Alxaaris. Ba mu aye ci Maymuna nag, feebar bi sonal moom salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Ca loolee mu dajale soxnaam yépp, ñoom juróom-ñeent ñépp mu dajale leen, ñaan leen nañ ko bàyyi mu dem ci néegu Aïcha, nekk foofe, nekk foofe. Ñoom ñëpp ñu dëppoo ca loole, may ko loole. Bañ ko mayee loole, kii di Al Abbas ibn Abdul Muttalib ak Ali ibn Abi Talib ñëw fob ko. Kii tee ko ci loxo ndeyjooram bi, kii lonk ko ci loxo càmmoñ ji, tànk yi di direeku ci suuf ndax feebar bi nu mu ko sonalee, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñu ngi ko lëng noone ba yóbbu ko biir néegu Aïcha radiyallahu taala anha, mu nekk foofe. Ah, ba mu demee foofee nag, feebar bi mu ngi continuer di ko sonal, di ko sonal. Ci fan yooyu nag ci la digal kii di Aboubacar mu jiite jullit ñi julli juróomi, mu jiite leen julli juróom, Aboubacar di leen jiite. Feebar bi koy sonal, muy metti ci moom, mu tàngaay bu métti métti. Saxaaba yi dañuy wax, Ibnu Mas'ud day wax ak kii di Abu Musa day wax ni dama ñëw, ku nekk ci ñoom nee nañ dama ñëw teg sama loxo ci yaramam bi, moom yonent bi salawaatu rabbi, ci kaw yére yi nii, mu ne ma yëg tàngaay boo xamante ni bu tara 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 tara. Ñoom ñu laaj ko tàngaay wi nag, tàngaay wi. Yonent bi ne leen inna yudaafu lana albala, mu ne ñun yonent yi métti métti yi dañ koy double, def ko ñaar. Ci beneen riwaaya mu uaku kama yuaku rajulay rajula rajula kama yuaku rajulaan minkum, moo ni feebar bi, tàngaayu feebar bu benn ñaari nit di yëg ci yéen, ñaari nit, man moom lañ may booleel moom. Mu ne yudaafu lana albala wa yudaafu lana al ajr, mu ne yonent yi dañuy double seen méttit méttit, def ko ñaar, méttit méttit bu ñaari nit di yëg, ñoom lañ leen di dajaleel ñoom. Ngir lan? Ngir tamit fulani seeni tuyaaba, ngir fulani seeni tuyaaba. Moo tax dañ ko laaj ne ko ayu naasi ashaddu balaan, kan ci nit ñi moo ëpp balaa? Balaa mooy balaa ay méttit méttit ak ay jafe-jafe. Mu ne al anbiya. Boobee mu ngi metti, mu ngi ci feebar boobu. Ñu ne ko summa man? Mu ne as-saalihun, as-saalihun. Ginnaaw bi nag mooy ñu baax ña, ñu baax. Ki la gën a baax moo lay gën a metti, ku lay gën a baax moo lay gën a metti. Moom mu ngi feebar nag, feebar bi sonal ko moom alayhi salaatu wassalaam. Benn ci bis yooyu mu ngi feebar, feebar bi sonal ko lool lool. Mu wax soxna mi nañu jël lii di xirab. Xirab mooy lan? Mooy comme baag yi nga xamante ni moom la ñuy rootee ci teen. Arab yi dañ ciy yore bu mel noonu, waaye nag der lañ koy defaree, dañ koy defaree der di ci def ndox. Mu ne nañu jël saba xirab, mooy baag yooyu nga xamante ni der lañ koy defaree, ñu jël ci juróom-ñaar, ñu jël ci juróom-ñaar, dem ci ay teen yu bokkul, dem ci ay teen yu bokkul, root ko, daal di koy tëj nag, tëj ko, tëj ko ba nga xamante ni du fanaane, ñu ubbeeku, ñu jël ñu sotti ko ci kawam moom. Soxna mi dem def loolu, daal di indi mixdab. Mixdab mooy comme jigéen ñi rek, ndab yi ñuy fóotee seen yére yi, ñu indi loolee ñu toogal ko ci boo mixdab boo xamante ni Xafsa moo ko moom radiyallahu taala anha. Ñoom soxna yi juróom-ñaari ñu toogal ko foofe di ko sotti ci kawam ndox mi, ndax tàngaay gi mu doon yëg. Sotti ko ci moom, sotti ko ci moom ba mu def leen ni junju leen ne doy na nag, def doy na, doy na. Ba mu doyee, parce que dafa leen sotti leen loo ma loolee mën naa ma yëg ab woyof, ab féex, dem nag ci jullit ñu jox leen ay dénkaane. Bañ ko sottee ñoom soxna yi, Radiyallahu anhunna, sotti ko loole, mu def leen a ishaara, signe ne doy na, doy na. Yëg nag benn féex. Ba mu yëgee féex nag, moom mu dem kii di Alfadl Ibn Abbas. Alfadl Ibn Abbas di magu Abdullah Ibn Abbas, kooki longu ko nii, longu ko, indi ko ba ci jàkka ja. Mu ñëw ci jàkka ji, toog ci minbar bi. Ba mu nekkee nag ci minbar bi, mu wax fa wax yu am solo, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Li mu njëkk a wax moom, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ginnaaw bi mu santee Yàlla, seede baatu seede yi, mu ne leen am na ab jaam boo xamante ni xayarahu llahu bayna zahrati dunya wa bayna ma indahu faxtaara ma inda Allah. Mu ne am na ab jaam boo xamante ni Yàlla moo ko tànnaloo diggante ñaari mbir, mooy àdduna, naataange àdduna gi, naataange àdduna gi, neex-neex àdduna gi, mu jël loole, wala mu jël mu lee mu tànn li nekk ca Yàlla, mooy àjjana googee nekk ca Yàlla. Mu ne faxtaara, mu ne jaam boobee tànn la Yàlla, li nekk ca Yàlla. Ba mu waxee loolee rek, Aboubacar daal di jooy, Aboubacar Siddiq daal di jooy. Ba mu jooyee, nit ñi ñoom Abu Saïd al-Xudri, ñoom ñoo gënoon a nekk xale, ñu ne: "Unduru ila hada cheikh." Waaw, mag ji, xool leen waa ji. Yonent bi di wax ni jaam, ab jaam, Yàlla tànnaloo na ko diggante naataange àdduna gi ak la Yàlla yore fële, mu tànnale rek, muy jooy. Mu ne: "Wa kaana hada al abd rasulallah." Mu ne jaam boobee ñu tànnaloo, yonent bi boppam la ci nam, moom la Yàlla tànnaloo diggante. Ñëw na ci yeneen riwaaya, mu nekk malikan nabiyan. Ci loolu ci beneen sax qissa, mu nekk malikan nabiya wala mu nekk abdan rasula. Ala kulli haal, yonent bi boppam la nam ci tànn googee. Mu ne: "Wa kaana Abu Bakr aalamana bi rasulillah." Abu Bakr moo leen gënoon xam kan mooy yonent bi. Abu Bakr ba mu jooyee dafa ne ko: "Fadaynaaka bi abaina wa ummahatina ya rasulallah." Ba mu jooyee dafa ne: "Déedéet, ñun kay pare nañu joxe suñu bàyyi, suñu ndey yi, ñu jël leen, yow bàyyi la. Fadaynaaka bi abaina wa ummahatina." Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wax foofee nag wax ju am solo bu jëm ci Abu Bakr. Mu ne: "Inna amanni nnaasi alayya bi suhbatihi wa maalihi Aba Bakr. Inna amanna nnaasi alayya bi suhbatihi wa maalihi Abu Bakr." Mooy ki nga xamante ni moo ma gën a dimbali, am ndimbal gu ma dimbali ci ànd ak gi ma ànd ak man ak alalam, mooy Abu Bakr. Mu ne: "Lawla anna Allah ittaxadani xalilan lattaxadtu Aba Bakrin xalila." Mu ne bu nekkoon Yàlla daf ma def xalil, xalil martaba la boo xamante ni kenn ci jaamu yi xamuñu yegg na fa ku dul Ibrahim ak yonent bi. Mu ne bu nekk woon loolee, damay def Abu Bakr mu nekk sama xalil, xalil muy péete ku mag a mag. Mu ne: "Walakin uxuwatul islam, walakin uxuwatul islam." Waaye li fi des maag moom mooy lan? Ay mbokk lañu ci islam. Mu digal leen, mu ne bépp bunt bu nekk ci jàkka bi, ci beneen riwaaya xawxa, mooy bunt yu ndaw bu nekk ci jàkka bi, fàtte leen yépp ba mu des bu Abubakar, ba mu des bu Abubakar. Tey jii boo demee Médine, am na benn baab bu ñu tuddee baabu Siddiq. Baabu Siddiq, boo duggee nii bàyyi sa loxo ndeyjoor, di nga gis benn bunt bu ndaw, bu ndaw, dañ koy tëj léegi. Loolu mooy xawxa Abubakar. Bunt la woon boobu Abubakar di duggee ci jàkk. Mu ne tëj leen yépp ba mu des bu Abubakar. Foofee nag yonent bi tamit joxe waaye ay ndénkaane yu mag, bàyyiloo xel nañu sëdd cër ansaar yi, nañu sëdd cër. Ndax laataa loole Al Abbas dafa mos a romb, fekk yonent mu ngi feebar, mu romb benn mbooloo ci ansaar yi, ñu ngi toog ci benn suufu garab di jooy. Li tax ñu jooy, dañuy fàttaliku jotaay yi yonent bi doon toog ak ñoom. Ñu tiit ni yonent bu fi jógee yi dootuñu ko am jotaay yooyu, ñuy jooy. Abbas ba mu ñëwee wax ko yonent ba yonent bi féexee ba dem ci jàkka ji, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, Mu wax saxaaba yi, mu ne: "Uusikum bil ansaar, uusikum bil ansaar." Maa ngi leen di dénk ansaar, maa ngi leen dénk ansaar yi, mooy ngeen rafetal jëme ca ñoom. Fa hum karshi wa aybati, fa hum kurshi, fa hum kurshi wa aybati. Mu ne ndaxte ñoom ñooy al kurshi, mooy bitaanati, ñooy ñi may conseiller ñoom. Bu ma amee ku may diisool ci ay mbir, ñoom la. Waaye bu ma amee ay secret yu may joxe di ko dénk nit, ñoom laa koy dénk, ñoom ansaar. Mu ne nag ñoom ansaar yi, li ñu warloo woon seen kaw joxe nañ ko. Mooy ni ba ñu jaayanteeg yonent bay'atul aqaba al ula ak thaniya, ne bu ñëwee ci ñoom dinañ taxaw diine bi, jàppale ko, ku dal si kawam ñu dal si kawam, seen kaw. Mu ne loolu def nañ. Mu ne waqad baqiya, mu ne faqad addaw ma alayhim wa baqiya ma lahum. Mu ne li leen waroon ñoom joxe nañ ko, mu des nag ñu jox leen ñoom li ñu war, li ñu leen waral, seen àq, seen àq. Mu ne faqbalu li muhsinihim wa tajaawazu an musiihim. Mu ne kii rafetal ci ansaar yi, rafetal boobee muy defar, nangul leen ko loole, waaye kii ñaawal ci ñoom, neen ko yëggal, ngeen baal ko, ngeen jégal ko, ngeen baal ko. Bokk na ci dénkaane yi mu dénkaane moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca jamono jooju mu feebar noonu, assalaa. Loolu lu ëpp lu muy wax, assalaa, assalaa wa ma malakat aymanukum. Julli, julli, julli ak rafetal ci jaam yi nga xamante ni ñu ngi seen suuf. Julli. Loolee da ko wax, wax ba indal gargara, gargara yu gargir bihi nafs sadru, mooy dem na ba mënatu ko wax, mu mel ni ku koy junj moom yonent bi. Assalaa, assalaa, julli, julli, wa ma malakat aymanukum. Ca loolee ci la delluwaat moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi kër. Noonu feebar bi di ko sonal, di ko sonal, di ko sonal ba benn bis, boobee li des sax juróomi fan sax avant muy gaañu, moom yonent bi alayhi salaam muy moytuloo jullit ñi ñu jël xubuur, mooy bàmmeel yi, di ko def ay jàkk. Jël bàmmeel yi di ko def ay jàkk, wala jël jàkk yi def ko bàmmeel. Waaw, jël bàmmeel yi di ko def ay jàkk, fekk kenn ku ñu suul fa benn fan nga tabax fa jàkk, wala fekk jàkk bu ñu tabax ba pare nga jël aw nit suul ko foofee. Mu ne ni te yuxaddiru, mu ne yahud yi ak nasaraan yi ñooy def loolu. Mu ne hum shiraaru alxalq, ñoo gën a bon ci doomu aadama yi. Kaanu ida maata fihim arrajulu salih wa fi riwaya al abdu salih banaw ala qabrihi masjida, banaw ala qabrihi masjida. Bu nit bu baax ci ñoom mu son faatu, dañuy ñëw ci bàmmeelam tabax ab jàkk. Waaw, dem na dem ba nit ñi ñoom dañuy fekk jàkk bu julli di julli, waqfu la, julli jee ko moom, diw dee wala moo ko tabax sax mu dee, au lieu ñu yóbbu ko ci maqbara yi, ci bàmmeel yi, ñu indi ko dugal ko foofee. Ba mooy ñu ngi bëgg a dàq nit ñi, ñu ngi bëgg a dàq nit ñi, ndaxte jullit bu xam ak islam da ngay jógee ci jàkk jooju, da ngay jógee ci jàkk boobu. Waaw, mu ngi nekk nag ci loolee moom yonent bi alayhi salaam mu feebar ba mu desee ñaari fan wala ñetti fan, ñaar ba ñetti fan, mu ngi feebar, nekk ci néegu Aïcha, xaw a féex tuuti. Saxaaba yi ñu ngi julli ak Abubakar, mu leen jiite. Abubakar mu ngi leen di jiite. Moom rido bi nekkoon doxoon digganteem ak jàkka ji, parce que moom yonent bi jàkka ji nii la nekk, moom fii la néegu Aïcha nekk. Xam bu ubbee nii rek day gis loole. Yonent bi ubbi ko, saxaaba yi gis ko mu ubbi loole. Anas ibnu Malik mu ne ñu ngi ko gis kanam gi ka waraqatil mushaf, ka waraqatil mushaf. Kon feuille bi ñuy bindee kaamil noonu la mel. Borom xam-xam ñu ne lan loolu li mu tekki mooy kanam gi mu ngi rafet rafet, leer leer, moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaam. Abu Bakar commencé di dellu ci ginnaaw, jàpp ne yonent dafay ñëw, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñëw julli foofee. Moom mu ne leen makaanakum, julli leen, taxaw leen fi ngeen taxaw, daal di muuñ reetaan. Daal di saxaaba yi ñu ne boobu lañ ko mujj gis ñoom, boobu lañ ko mujj gis. Ca noonee mu ngi feebar, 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 moom yonent bi ba Benn guddi di guddib altine, di guddib laylatul isnayn. Guddi googee nag feebar bi sonal ko lool lool, ba nit ñi jàpp ni kii dafay faatu. Ba mu yeewoo fajar, mu yëg ci yaram bi tan, mu yëg ci yaram bi tan, ba ñoom ñu jàpp ni kii de wér na. Nga wolof yi day wax ni, dañuy wax ni ku feebar balay dee wér. Wolof yi dañuy wax loolu, ku feebar balay dee wér. Ba ci fajar bi guddi si ñoom yàq demoon nañ ba yàq ne dafay gaañu ndax feebar mu ko sonalee, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ci fajar bi mu tane, mu tane. Ba mu tane, Abubakar ñëw gis ko ni tane na. Moom am na benn gox ci Medina ñu tudd ko Sunh, ci awaali la nekk, dafa amoon foofu soxla. Mu tàggoo dem foofe, mu tàggoo dem foofe ndax yonent bi tane na. Ba njolloor jotee, yoor yoor ba mu jotee, feebar bi attaqué war ko nag, métti trop, métti trop, sonal ko. Moom mu ngi tegoon benn ndab rak wa, benn ndab la ci kanamam, mu am ndox, mu ngi xam tey xam di ximbeliku moom alayhi salaatu wassalaam. Bu xamee ba ximbeliku, jël loxoom dugal ko ci ndox bi, daal di koy massage ci bopp bi, kanam gi, raay ko ci kanam gi, ne: inna lil mawti sakaratin, inna lil mawti sakaratin. Mooy ca dëgg-dëgg dee am na sakaraat, mooy shadaid, am na ay méttit méttit. Inna lil mawti sakaratin, moo ni balaa ngay faatu di nga am ay méttit méttit. Waaye jullit bi nag, loolee lu mu mënti métti métti ci moom, jamono ji ruux bi di génn nag, loolu du métti ci moom. Loolu lañ tuddee naza. Te ñu tuddee sakaraat, sukuraat ak naza bokk. Sakaraat bi mooy métti balaa ngay sukuraat, loolu lañ tuddee sukuraat ñun ci wolof, mooy métti métti yu jiitu ñuy rocci sa ruux. Mais rocc bi moom, yonent bi nee na jullit bi nga koy rocci, gi nga tey jii, xam nga baag teen, xam nga teen boo ko looy rootee ci teen, baag boobu boo ci defee ndox, dëngal ko di ko sotti, nan la ndox bi di sottee ko? Day gaaw wala du gaaw? Day gaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi mu ne jullit sol bu ñuy malaayka yi buy rocci bakkan bi noonu lay mel, day gaaw sedd. Waaye nag laataa loolee mooy sukuraat bi day metti. Aha, mu ci loolee mu mbir mi metti lool, mu ngi xam di ximbeliku, di jël loxo bi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, di ko def ci ndab bi, di wax inna lil mawti sakaratin, moom alayhi salaatu wasalaam. Ñëw ci yoor yoor ca noone nag ci la jékki-jékki rek yëg jël loxo bi nii nii, daal di koy jubal ca asamaan si nii, alayhi salaatu wasalaam, nasaba yadahu ila sama. Aha, mu ne ila rafiqil aala, moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Rafiqil aala, borom xam-xam yi werante nañ ci mooy lan. Ñenn ñi nee nañ mooy malaayka yi, ñenn ñi ne mooy ñi Yàlla tudd ci sourate An-Nisa: wa man yuti llaha wa rasulahu ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Ñu ne ñooy rafiqul aala. Ci la gaañoo alayhi salaatu wasalaam. Ba mu gaañoo nag, boobee muy tëdd ci, Aïcha day wax bayna sahri wa nahri. Ci yenn riwaaya ñu ne fi ala fii la nekk, ci mbagg bi la tëdd, moom yonent bi tëdd ci Aïcha noonu. Ba mu gaañoo, Aïcha xamul na gaañu, nee na dama jékki-jékki gis loxo boobee mu tàllaloon noonu ci asamaan bi, maalat, mu daanu loxo bi. Bopp bi tamit fa maala ila sadri, bopp bi daal di dëng dem ci sama dënn. Benn yuut bu sedd guy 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 génn ci gémmiñam, dal fii ci fii, muy put bi nii, te Aïcha mu sedd guy. Laata loolu yëpp di am, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Aïcha dafa mos a gént, loolu mu ngi ci Mustadrak al Xaakim. Dafa gént, mu ne dama génte ñetti weer, mooy thalath aqmaar, ñetti weer, weer yi saqatat ala fi beyti, ñetti weer faq rek daal di daanu sama biir kër nekk. Nee na ma laaj Fa saaltu Aba Bakr, mu laaj Abu Bakr. Xam nga Abu Bakr bokk na ci saxaaba yi yu gën a xam firi gént. Mu ne ma laaj Abu Bakr, Abu Bakr ne ko in sadaqat ru'yatuki, bu nekkee ni sa gént bi dëggu na, mu ne sa yudfanu fii, dañ ci suul sa kër, sa néeg boobee dañ ci suul xayru ahli ardi salaasa, xayru ahli ardi salaasa, ñett ñu gën ci waa suuf dañ leen suul foofu. Mu ne ba yonent bi gaañoo, fa lamma dufina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko suulee, Abubakar ne ko hada ahadu aqmarika wa xayruha, mu ne ko bii benn la ci sa ñetti weer te mu ci gën la, te mu ci gën. Ginnaaw gi moom mooy mën nañ fay suul moom Abubakar ak Umar. Kon boog yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu ngi gaañu duha, waxtu yoor yoor, yawmul isnayni, bisu isnayni. Dalil bi mooy ni Aïcha radiyallahu taala anha lañ laaj fi ay yawmin tuufiya rasulullah, mu ne yawmul isnayn, yawmul isnayn ci la gaañu. Shahr rabi al awwal mooy weer bi ñu tuddee weeru gàmmu, weeru bi ñu tuddee weeru gàmmu, mu nekk yawm 12, 12, mu nekk 15 ak 12 ci weeru gàmmu ci la gaañu, yawmul isnayn. Assana alhaadiya ashar mooy fukki ginnaaw gàddaay gi, ci 11 at ginnaaw gàddaay gi. Moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi id akmala 63, boobee mu ngi matal moom 62 at, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ibn moo tax romboon na fi Ibn Abbas di wax ni bu'itha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li 40 sana, Yàlla ba mu koy yónni mu ngi am 40 at. Wa makatha fi Makka 13 sana yuuxa ilayhi, mu toog Makka lu toll ak 13 at ñu koy wax yow. Summa umira bil hijra, ginnaaw gi ñu déggal mu hijra, fa haajara 10 sinin, mu hijra dem Medina nekk fa 10 at. Wa tuufiya wa huwa ibnu 63, mu ne mu faatu fekk mu am 63 at, moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, muy bis bu gën a metti ci jullit ñi. Yonent bi nag ba mu faatoo njàqare bu mag am na ci jullit ñi. Xam nga yonent dafa doon wax ana amanatu li ummati li ashaabi fa ida dahabtu ata ashaabi ma yuadun wa ashaabi amanatun ala ummati wa ida dahabu ata ummati ma tuad. Yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi da doon wax ni moom kaaraange la ñeel saxaaba yi, waaye bu demee nag li Yàlla dogaloon ni dina dal saxaaba yi dina leen dal, waaye saxaaba yi kaaraange la ñu ñeel xeetam bi, bu ñu demee li Yàlla dogaloon ni dina dal xeet bi dina leen dal. Mu waxaati benn xadis, xadis dajjal, mu ne wa ida xaraja wa ana fiikum, mu ne bu génnee moom dajjal fekk yonent mu ngi nekk ci ñun, yonent mooy nekk ci, mooy dox suñu diggante ak moom, waaye nag bu génnee fekk ma fi, fa kullu imri'in hajiju nafsihi, allahu akbar. Waaye bu génnee fekk nekkuma fi nag, ku nekk nag yaa res sa bopp, ku ne yaa res sa bopp. Moom alayhi salaatu wasalaam ba mu gaañoo nag, ndax ba mu nekkee ci noonu ba mu saxa arab yi xamuñu woon yonent, xamuñu woon yonent, ndax yonent yu mujj ci arab yi yàgg nañu, yàgg nañu trop trop ba ñu fàtte loole. Ay Samuud ak Aad ak ñooñu jeex nañu sax ci kaw suuf.
Xamatuñu yu ni mel. Ba mu gaañu, wax nañ la ni Aïcha xamul woon ni gaañu na. Omar ak al Mughira ibnu Shu'ba dugg nañu foofee, fekk nag Aïcha muur ko léegi, dem toog ci bunt bi. Omar ñëw muri ko ne: "Ah, kii de ni muy xamee metti na." Daal di bay ba ñu génnee ba ci bunt bi, Al Mughira ibnu Shu'ba ne ko: "Omar, tuufiya Rasulullah, yonent bi gaañu." Omar d'accord, wax ko ak wax bu dëgër. Yamul foofee, mu dem jëli jaasi. Omar dem jëli jaasi, nekk ci jàkka ji, ne: "Képp ku ma dégg muy wax ni yonent bi gaañu na, ma dóor ko jaasi bi ci loosam, ma cor loosam." Muy wax nag, yëkkati baatam, nit ñi toog jaaxle, jaaxle trop. Mu ne leen: "Yonent bi gaañu, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, waaye dahaba ila rabbihi kama dahaba Muusa." Comme nu Muusa demoon wuy ji borom bi, moom noonu la demee. Mu ne dina ñëwaat, bu ñëwee dina jàpp ñi fi nekk di wax ni gaañu na, cor seen loxo yi, seen tànk yi. Ba muy wax loolu nag, mbir yi nekk ci loolu, nit ñi jaaxle. Ci la ñu yónni nit mu dem Sunh ci Aboubacar fi mu nekk. Aboubacar ba muy xëy suba, bàyyi na yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu féex. Kookee dafa ñëw jege Aboubacar rek, mu ne ko: "Tuufiya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Kooku ne ko: "Omar tere na ñi ñuy wax loole." Mu ne ko: "Nañ dem." Aboubacar ba mu ñëwee dafa dugg ci jàkk ci, romb Omar, waxu ko dara. Omar mu ngi yëkki wax ci kaw ak jaasi. Aboubacar romb ko, ñëw ba dugg néegu Aïcha, fekk ñu muur yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mu muuri ko. Ba mu ko muuree, mu foon ko, mu ngi jooy nag moom. Mu foon ko, ba mu ko foonee, mu ne ko: "Tibta hayyan wa mayta, dund nga dund gu teey, waaye faatu nga faatu gu teey." Mu ne ko tamit: "Doo dee mukk ñaata dee, ñaari dee. Ama al mawta allati katabaha Allahu alayk faqad mittaha. Dee bi Yàlla dogaloon ni dinga ko dee, dee nga ko. Wala mawta baadaha, ginnaaw googu doota dee." Moo ni ginnaaw loole dafay sax moom alayhi salaatu salaam ci àjjana, salawaatu rabbi wa salaam. Mu muuraat ko, dem nag ci jàkk ji. Ba mu demee ci jàkk ji, fekk Umar di wax di yooxu nit ñi. Mu ne ko: "Noppil." Kooku faalewu ko. "Noppil." Kooku faalewu ko. Mu bàyyi ko, daal di nag sant borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di leen wax nag: "Man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maata." Képp koo xamante ni mu ngi doon jaamu Muhammad, nga xam ni Muhammad gaañu na, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Wa man kaana ya'budu Allaha alladi fi sama fa innahu hayyun la yamut. Mu ne waaye képp koo xamante ni mu ngi doon jaamu Yàlla bi nga xamante ni mu ngi ci kaw asamaan, kooku na xam ni Yàlla mu ngi dund, gaañu. Ba mu waxee loole, saxaaba yëpp nag toog. Ibn Abbas mu ne mu ngi mel ni aaya boobu mu ngi soxe wàcc. Mu jàngal leen Mu jàngal leen aaya boobu Yàlla subhanahu wa taala di wax: "Wa ma Muhammadun illa rasul." Yàlla subhanahu wa taala day wax mu ne: "Wa ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an." Mu ne Muhammad nekkul lu dul ab yonant, xanaa bu faatoo wala ñu boom ko, da ngeen di dellu deltu ginnaaw. Walaa yooyu jeex. Ci loolee nag, nit ñi ñu ngi ci njàqare. Yonant bi alayhi salaatu salaam gaañu na léegi, lu des mooy sang ko, mooy suul ko, mooy jullee ko, mooy suul ko. Saxaaba yi nekk nañ ci njàqare. Li jiitu mooy nan lañ koy sangee, mooy nan lañuy sangee yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Ci loolee xamuñu ko, ndax dañ koy summi, kon ni ñuy summi keneen koo xamante ni faatu na, wala nag dañ koy bàyyi ak yéreem yi, sang ko ci kaw yéreem yi.
Ci loolee rek benn nelaw daal di leen roofu ñoom saxaaba yi. Ñu dégg benn kàddu guy bayeeku ci néegub yonant bi di leen wax ni nañ ko sang te buñ ko summi moom alayhi salaatu wassalaam. Ci loolee ci la al Abbas ak ñaari doomam yooyu di al Fadlu ibn Abbas ak Xusam ibn Abbas ak Ali ak Shukran mawla rasulillah ak Usaama ibn Zayd, juróom benn yi ñoo ko sang. Juróom benn yi ñoo sang rasulillah salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Al Abbas ak ñaari doomam yooyu di al Fadlu ibnu al Abbas ak Qutham, Qutham bi qaaf wa thawr wa mim, Qutham ibnu al Abbas ak Shukran mawla rasulillahi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak Usama ibnu Zayd xibbu rasulillahi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu. Juróom benn yi ñoo ko sang. Kii di Abbas ak ñaari doom yooyu di Xusam ak Alfadl ñoo ko doon wëlbati moom alayhi salaatu wassalaam, ñoo ko doon wëlbati. Kii di Shuqraan ak Usama ibnu Zayd ñoo doon sotti ndox bi. Kii di Ali ibn Abi Talib moo doon bomb yaramu yonant bi ci kaw yar, waaye nag loxo bi du laal yaram bi, ci kaw yére bi la koy bomb. Nii lañ ko sangee moom. Bañ ko sangee ba pare nag moom alayhi salaatu wassalaam, ñu sang ko, mooy sang ko, sàng ko. Dañ koy sang ñetti yére lañ jël, salaasa aswaab, salaasa aswaab biid yu weex lañ ko lemas si moom alayhi salaatu wassalaam. Ginnaaw loolee nag julli biñ ko jullee muy julli boo xamante ni borom xam-xam yépp a ci dëppoo, mooy ni jullit ñi ginnaaw loolu dañ leen woo mbooloo mbooloo di dugg, ñoom ñëpp dugg wuñu, waaye mbooloo dañuy dugg jullee ko, bu ñu génnee beneen mbooloo dugg. Te kuy julli nag yaay julli sa bopp furaada, amul imam bu leen jiite. Mooy ni mbooloo bu ñu duggee, kon ñu ne mbooloo 10 dugg nañ, 10 yi ku nekk yaay jullee sa bopp, amoo imam. Bu ñu paree beneen 10 dugg, noone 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 ba mu jeex, ba góor ñi jeex. Ba góor ñi jeexee ñu dugal jigéen ñi, ñu daal di ko jullee. Ginnaaw loolee ñu dugal xale yi, ñu daal di ko jullee moom alayhi salaatu wassalaam. Waaw, bu ñu ko jullee nag ba pare, mu des nag léegi nag suul ko moom alayhi salaatu wassalaam. Ca loolee nag moom lay wax ni wa dafnu fi bayti ibni siddiqi fi mawdii alwafaati an taxqiqi. Mu ne fii ñu ngi ko suul moom ci néegu doomu as-Siddiq, mooy doomu Abi Bakr, mu namm ci Aïcha radiallahu taala anha, ci barab bi mu faatoo, an taxqiqi, ci loo xamante lu wér la sax ca ay texte. Bokk jullit wi, yonent bi ba mu gaañoo salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, ñu sàng ko, ñu sàng ko, sàng ko. Borom saxaaba yi dañoo wute fan lañ koy suul, ndax dañ koy suul fa leen ñuy suul jullit ñi wala. Ca loolee ñu yónnee ci Abu Bakr. Abu Bakr wax leen ni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul ma qabata allahu nabiyan illa fi almawdi alladi yuhib an yudfana fihi. Abu Bakr wax leen ni dégg naa yonante Yàlla wi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ni Yàlla jëlul ruuxu benn yonant lu dul ca barab bi mu bëgg moom borom bi ñu suul ko foofe, ñu suul ko foofe. Ci loole Abubakar ne nañ ko suul ca néegu Aïcha boobe. Fa ñu ñëw daal di koy suul. Bañ koy suul nag dañoo gas lu ñu tuddee laxd lañ ko def, ndax am na lu ñu tuddee shaq, waa Makka moom la ñuy def, ñun Sénégal moom la ñuy suulee. Am lu ñu tuddee laxd, wala boog ñun waa Dakar noonu la ñuy suulee. Mooy ni dañuy gas pax bi teg nit ki noonee ci suuf.
Ñu gas pax bi ba mu xóot, teg ko noonu ci suuf. Boo xoolee ni gis ko mu tëdd noonu, loolu lañ tuddee shaq. Waa Makka moom lañ doon def. Moom ne dañuy wax ni Abu Ubayda ibn al-Jarrah moo ko doon def loole, moo doon gas noonu. Waa Makka noonu la ñuy suule. Madina nag ñoom laxd la ñuy def. Laxd mooy lan? Mooy ni boo gasee pax bi nii ba mu xóot, da nga ñëw ci benn côté bi, benn wàll bi, gas mu xóot, mel ni benn néeg booy dugal ci suuf, néeg booy ci wàll wi nii, néeg boobu fa la ñuy dugal néew bi, jël ay birig fatt ko, soo koy suul. Yonent bi nag noonu lañ ko suulee laxd, mooy dañoo gas pax bi nii ba mu xóot, ñu ñëw ci wetu pax bi nii. Kon pax bi nu mu, lii mooy pax bi, lii mooy pax bi, nii la pax bi def, pax bi nii lay def. Lii côté bii nii nga ñëw gasaat ko ba mu xóot nii ci biir, boo jëlee néew bi nga dugal ko, dugal ko ba mu dugg, jël ay briques tabax fii, daal di suul pax bi. Loolu mooy laxd, loolu lañ ko def moom. Salawaatu rabbi wa salaam, suul ko ci néegu Aïcha ci côté xibla bi, mu jëmee xibla bi nii la néeg bi nekkee, mu nekk fii xibla, xaw a dem so. Noonu foofu lañ ko suul moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kañ lañ ko suul? Ñu ko suul laylatul arbia, laylatul arbia ala saxiix, mooy guddi àllarba gi gaañu. Moom yoor yoor la gaañu, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, yoor yooru lii di altine. Noone noone ak ba timis jot, ñu dugg bisu talaata. Talaata bi yëpp suul mu nekk noone, suuluñu ko, ndax jamono jooju jullit ñi ñu ngi daje ngir ut kenn ku leen jiite, ku leen jiite. Mujj bi dañu am kii di Abu Bakr Siddiq. Ci guddi si nag, guddi si, guddi àllarba si lañ ko suul. Aïcha de radiyallahu taala anha dafay wax ni ñun yëguñu suulu yonante bi lu dul ñu dégg al masaaxi. Masaaxi mooy peel yeeg yooyu ñuy gase, picc yi ñuy gase. Buñ ko yëgee guddi ñu yëg, xam ne ñii ñu ngi suul yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Anas ibn Malik day wax ni ba ñu suulee yonante ba pare, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, Fatima da koo gis, ne leen: yéen seen xel may na leen, seen xol may na leen ngeen di jël suuf di ko teg ci yow yonante ne seen xol may na leen ngeen jël suuf di ko teg ci kaw yonante. Mu ne laqad ankarna anfusana. Ñoo dem a dem ba xeer, insha Allah ya ixwan. Almuhim, jazaahullahu anil islam xayral jaza. Mbokk jullit ñi, yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ay àqam rëy na trop ci ñun. Amul benn midaafoon, benn midaafoon boo xamante ni am na àq ci yow jullit bi comme yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Njub boo mën a am, xéewal boo mën a am ci àdduna ak alaaxira, Yàlla mu ko jaaree ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Lii lenn la rek ci dundam. Xoolal ci tàmbale bi ba ci fii nii ñu toll nii, ndax ci ay xéewal la doon dund wala ci ay mettit mettit? Te mettit mettit yooyu lenn indilu ko lu dul lenn rek, an yaqula rabbuna Allah aw rabbi Allah. Suñu borom ku ñu war a jaamu Yàlla la. Mu xar ci tànk tubéyam alayhi salaatu salaam, laylan wa nahaara, laylan wa nahaara, safaran wa xadaran, guddeeg bëccëg, moo xam dafa tukki, moo xam tukki la. Wallahi ya ixwaan na, war nañu bëgg yonent bi salawaatu rabbi dëggi dëggi bëgg. Te loolee nag lu koy màndargal mooy fiir ci sunna, ci lan jéem ko xam, mbokk jullit, muy góor muy jigéen, ya ixwaan na, muy góor muy jigéen. Waaye fiir ci jëfe boobee, waaye fiir bañ lépp loo xamante dafa uteeg diine yonent bi. Walaw kaana ala dalika aqrabu xalqi ilayka nasaban. Wallahi alladi la ilaha illa, même bu nekkee ni loole wuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, ka ca nekk di ci woote wala di ko dund moo la gën a jege ci askan wala ci paaj wala ci benn xeet, wala ci benn xeet. Kii mooy yonent bi alayhi salaatu salaam. La shakka ni ku dund, yaani anna kulla nafsin manfusa satazuqu al mawt. Bépp bakken boo xamante ni ruux woof nañ ko ci, di nga mos a mos dee. Moom it zaaqa dalika, lakin ala afdali Sifatin. Jazahullahu anna xayra jaza, jazahullahu anna xayra jaza. Gis nga bis bi mu gaañoo ni, saxaaba yi ñu ngi nekk ci tristesse. Moo tax Anas mu ne yawma daxala Rasulullah, yow bis bu mu duggee Medina, adaa kulli shay, duggam bu mu dugg Medina dafa leeral lépp. Mu ne wa yawma tuufiya Rasulullah azlama kulla shay, lépp la. Bis boobee saxaaba ñu ci mbokk jullit ñi, xalaatal la yow, est-ce que jëlal la si xel nga daw ko, nga dawal ko tuuti, nga ne Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, Zubayr, fulana wa fulana, guddi soosu nan la ñu nelawee? Nattal rek yow sa wayjur bi la jur bu faatu, wala doom bi nga jural sa bopp mu faatu, wala soxna mu faatu, wala borom kër mu faatu, ay bis doo mën a nelaw. Kayfa bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam? Waaye nag mu nekk imtihaan bu mag a mag, mu nekk imtihaan bu mag a mag, mooy fitna bu mag a mag, mooy natt bu gën a mag. Kenn du taxaw def sabaat sax sa diine ci jono jam ci jamono yu ni mel, lu dul man sabbatahu llahu azza wa jalla, lu koo xamante Yàlla moo ko dëgëral. Moo tax bis bii mooy bis bu gën a triste bisu jullit ñi, waaye munaafiqin yi ñu ngi kontaan. Gis nga Omar ibn Xattaab, jaasi boobee mu génnee ci jàkka ji, Aïcha day wax ni loolee mu def noonu noonu la. Mu ne yonente bi gaañoo génne jaasem, mu ne loolee lu baax la. Comme it nu Aboubacar ñëwee ne leen gaañoo na, loolee lu baax la, ndax munaafiquun yi nekkoon foofee ñu ngi kontaan. Occasion la tey jii, fursa la tey jii ñu beral seen nifaaq boobee. Ana amatun ala ashaabi fa ida zahabtu ata ashaabi ma yuadun. Ñuy bu nekkul woon jaasi Umar boobee ñu nervel islam toujours boobee, waaye ragal nañu jaasi boobee, ragal nañu jaasi boobee. Ala kulli haal, mbokk yi, day war ci ñun ñuy saa su ne rek ñuy nafaraat dund yonante bi alayhi salatu wasalaam, tajdidul aql bi siratihi, tajdidul aql bi xayaatihi alayhi salatu wasalaam, wal iqtidaa bihi fi kulli shay. Ñuy delluwaat di nafaraat dundam moom yonante bi alayhi salatu wasalaam. Bu ñu gisee rek ñu ngi xaw a teg yoon bi, mooy ni sori nañu dundam yonante bi alayhi salatu wasalaam, sori nañ ko mbir mi. Kon Sufyaan Ibnu Uyayna lu wax, mu ne Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam huwa al mizan, yonent mooy balance, mooy balance. Bëgg nga xool say pas-pas yu baax, balance bi mooy yonent. Say jaamu Yàlla yu baax, balance bi mooy yonent. Say jukko yu baax, balance bi mooy yonent Yàlla. Say jëflante yu baax, balance bi mooy yonent Yàlla. Salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Nii la yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi. Mu ne nag wa muddatu tamridi, xam ah lii jàngoo ko de, xumsa shahri, mooy ni yonent bi ñaata fan la feebar salawaatu rabbi wa salaamu alayhi laata muy faatu. Loolu de boroom xam-xam yi dañ cee werante, dañ cee werante. Kii di borom téere bi dafa ne yonent bi mu ngi feebar xumsa shahri, mooy ni ñaari juróomeel. Xam nga weer ñaata fan la? 30 fan. 30 yooyu boo ko xaajee ci juróomi xaaj, xaaj bu nekk ñaata lay nekk? Wax leen lu wolof waay. Ah, juróom benn, juróom benn lay nekk. Aha, ñaari juróom benn boo ko boolee ñaata lay nekk? 12. Loolu mooy xumsa shahri, loolu mooy xumsa shahri. Mu ne yenn borom xam-xam yi nee nañ donc kon yonent bi mu ngi feebar lu tolloog 12 fan ci la feebar, ginnaaw gi alayhi salaatu salaam mu faatu. Moo wa qiila bal thulthun wa xumsun fadri. Mu ne ñenn ñi ne déedéet, da ngay boole sulus ak xumus. Sulus mooy ñaata? Mooy nga jël weer bi xaaj ko ñetti xaaj, ñaata ngay am? 10. Aha, boo ko xaajoon juróomi xaaj ñaata ngay am? Juróom benn. Juróom benn ak 10 boo ko boolee ñaata lay nekk? 16. Mooy loolu. Qiila bal thulthun wa xumsun fadri. Mu ne ñenn ñi dee ne déedéet, moom yonent bi alayhi salaam li mu tëdd feebar ko mooy 16 fan. Alxaafis Ibn Hajar moom day wax ni li gën a wér mooy 13, 13 mooy 16 fan.
Ak juróom-ñett, 13 fan, 13 fan ak ñett, 13 fan, loolu lay wax. Muy xilaaf, ñenn ñi wax nañ sax 14 fan. 10 fan mooy daal moom li mu tëdd feebar ëpp na 10 fan. Li tegu ci 10 fan bi nag mooy werante ji. Mu feebar ko moom yonent bi salawaatu rabbi. Gis nga ba mu feebaree noonu, poson gi mu lekkoon ci atum juróom-ñaar ci Xaybar, poson boobee sax mu ngi ko doon sonal. Dafa mos a toog moom ak Aïcha radiyallahu taala, mu ngi feebar ci feebar moom yonent bi sax mu ne Aïcha: maa ngi yëg ba tey poson boobee man lekkoon biir Xaybar, maa ngi koy yëg ba tey sama yaram. Mu ne: wa hada awaanu inqitaau al abhar minni. Mu ne sidditu xol wi maa ngi yëg nag léegi mu ngi dog, dog na sidditu xol. Te boroom xam-xamu yi nga xamante ne seen xam dafa màcc ci paj, ñu tudd les médecins, dañuy wax ni sidditu xol boobu bu dogee rek da ngay dee. Mu ne hada awaanu inqitaa al abhar minni. Mu ne ah, jamono jii de maa ngi yëg ni sidditu xol wi mu ngi dog, moom alayhi salatu wasalaam. Loolu tax Zuhri mu ne tuufiya rasulullahi sala shahidan. Mu ne yonent bi alayhi salatu wasalaam ba muy gaañoo dafa nekk shahid, mooy ku daanu ci yoonu Yàlla. Allahu akbar, shahid. Loolu tax Ibnu Mas'ud mu ne li an ahlifa tis'an anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam maata shahidan ahabbu ilayya min an ahlifa wahidan annahu maata gayra shahid. Mu ne ma waat juróom-ñeenti waat ni yonent bi dafa waat ba muy gaañu dafa gaañu salawaatu rabbi wa salaam shahid, mooy ci yoonub Yàlla, moo ma gënal ma waat benn waat ne moom gaañoo shahid. Mu ne zalika li anna Allaha arsalahu rasulan, mooy Yàlla da ko def mu nekk rasul ak lan ak shahid, moom salawaatu rabbi wa salaam. Wa muddatu tamridi xumsa shahri, qila bal thuluthun wa xumsun fadri. Lii mooy manzumatu al urjuza. Iqra ya cheikh.
وتمت الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية.
Mu ne nag fii ci lii la mote urjuza. Urjuza mooy rajz la, dañ ko bind ci benn baax, ci benn façon bind ci cheikh mustafil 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 ci tamarrat boo xamante mi iya mooy ni abyaat yi ñaata lañu? 100 lañu. Aha, yooyu yëpp nag fi zikri xaali ashrafil bariya mooy téere bi dañ ko bind pour wax la dundub ki gën ci mbindaafoon yi, muy yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Aha, iqra.
صلى عليه الله ربي وعلى أصحابه وآله ومن تلا.
أصحابه صحابه.
صحابه وآله.
أعيد من أول البيت يا شيخ.
صلى عليه الله ربي وعلى صحابه وآله ومن تلا.
Mu julli nag ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Mu julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Romboon na bu ma juumul lan mooy julli ci yonent bi ci tàmbali bi. Tamit ci saxaaba yi, saxaaba mooy alladina laqu nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko jamono ji ñi dajanteeg moom. Loolu li muy tekk mooy ni bu ko nit ki dajanteeg moom ci dundam, gëmoo ko ba mu dee wala mu gaañu moom alayhi salaam, nga soogay gëm, kooku du saxaaba, kooku du saxaaba. Waaye jamono ji ngay dajanteeg moom nga gëm, nga dee ci gëm boobe, nga dee ci gëm boobe, kooke mooy saxaaba. Ñooñu nag ñooy afdalu naas baada al anbiya, ñoo gën ci nit ñi ginnaaw yonent yi. Yonent mooy xayru naas qarni, qarni ñi gën ci nit ñi mooy qarni, qarni mooy atraab yi, mooy samay ñi ma dundal, samay morom, mooy saxaaba yi. Summa alladina yalunahum, ginnaaw ñi ci topp ci ñooñu mooy taabiin, summa alladina yalunahum. Ay xadis yu dul jeex moo ñëw. Gis nga alxatibu albaghdadi, alxatibu albaghdadi.
Ba muy wax ci adalatu saxaaba, mooy ni saxaaba yi ñu wóor lañu, ñu baax lañu. Dafa waxu jom solo, mbokk jullit. Dafa ne ay alquran yi ñëw di gàcce ngaalaamal saxaaba yi ak xadis yonent yi ñëw di leen gàcce ngaalaamal, bu ñu ñëwul woon sax, mooy ni bu nekkoon téere Yàlla bi amul benn aaya bu lay wax ni saxaaba yi ñu baax lañu. Xadis yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, amul benn xadis buy wax ni saxaaba yi ñu baax lañu. Mu ne muqtadal xaal, seen dund lu ñu doon dundee rek doy na sëkk nga xam ne ñii ñu baax lañu. Romb na fi ay xew-xew yu bare bare bare, ñu joxe seen bakkan, ay xale yu ndaw a ndaw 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 toll ni Mouhamed Amin wala gën ko mag tuuti, ñu leen di dàq ne bu dee ñëw xare ñuy jooy, ñuy ñenn ñu daggat seen yaram, ñenn yi gazatul Uhud romboon na fi, ñu jamat leen, jamat leen, jamat leen, jamat leen, jamat, ba yonent bi woote waatee ci ëllëg sa nañu dem ci Abu Sufyaan, ñu génn. Ba ñenn ñi mënuñu dox, waaye dañ leen yanu, mënuñu dox ndax jamat yu bari, ñu yanu leen ñuy dem jëm foofu. Fa Yàlla wax: alladina qaala lahum nnaas inna annaasa qad jamau lakum faxshawhum fa zaadahum imaana. Allah yanu leen nii ñu ngi jamat di nàcc, ñu yanu leen ak yeneen ak yeneen ci seen alal, seen waxtu, seen lépp ñu jox ko yanu, muy góor ñeg jigéen ñi nag, muy góor ñeg jigéen ñi, muy góor ñeg jigéen ñi, ku mel ni Umu Sulaym ak ñu mel ni ñeneen ak ñeneen. Yooye rek doy na nga xam ne ñii baax nañ. Waaw, lu ni mel bu amee ay nit jóg ne ñooy ay jullit lañu, mooy ñu tuddee chia wala rafida wala ismailia wala batiniya, ñoom ñëpp kulluhum ala dalalin wa kufrin. Ñooñu jóg nag namba seeni gémmiñ di yey di yàbbi lu bon di ko sotti ci saxaaba yi. Yow nga ne jullit nga, nga ne déedéet, ñun ñëpp jullit lañu, nañ nekk benn. Ban benn la ñuy benn? Wallahi ki nekk seen koñ nekk sulaar di dem ci bistro bi di naan, bu ñëwee saaga sa baay wala sa ndey doo d'accord ci loolu. Te kookee naan na ba nga xamante ni xel wi nekkutal sa moom, waaye da koy bañ. Kayfa nag, kayfa bi saxaaba? Lan la ñuy wax ci saxaaba yi? Kon boog bëgg yonante bi dafa cee bokk mi muqtada daalik mooy lan? Mooy bañ ñooñu, ndax ñooñu noonu Yàlla lañu, noonu yonante bi la. Laa tasubbu ashaabi, loolu yonante bi wax. Te loolee jote gu dox la diggante Xaalid ibn Walid ak Abdurahman ibn Awf. Mu wax leen loole. Bu nekkee saxaaba yi dañuy wax loole, asamala koo xamante ni ma dahaba wala jaa, demul dikkul, demul dikkul. Moo tax mu julli ci saxaaba yi, mu ne wa alihi ak aal, aalu aal, baatu aal ñaari maana la ci arab. Aal arab da koy wax mu tudd namm ci al qaraba. Al qaraba mooy sa jege ñaare, say mbokk, say mbokk ñooñu dañ leen tuddee aal. Aalu fulaan mooy ay mbokkam, ay jege ñaare. Aal arab da koy wax di ko tuddee al atbaa wal ansar, mooy ñi la topp di la dimbali, di jàppale li nga nekk. Bu ne wa aalihi nag, imma mu namm ci njabootu yonent bi, wala mu namm ci mbooleem ñi ko gëm moom, mbooleem ñi ko gëm. Wa man tala, ak ñi nga xamante ñoo leen topp. Tala huna bi maana ittabaa. Alladina ataynahum alkitaba yatluunahu xaqa tilawa, ay yattabicuunahu xaqa ittibaa. Aal fi wa tala, tala yatlu ida tabia, mooy ñi leen topp, mooy ñu topp saxaaba yi seen yoon, pas-pas, ngëm ak yeneen ak yeneen, ñu topp taabiin yi. Ñooñu lañ tuddee ci jamono ji ak jamono ju ko jiitu mooy assalafiyuun, ñooy ahlu sunnati wal jamaa, ñooy ahlul hadith, ñooy ahlul athar, ñooy yu ni mel. Yooyu tur la ñu am, yooyu tur la ñu am. Waaye nag du tur rek, ndax nit ki lu la neex nga tuddee sa bopp. Al ibra bil xaqaiq la bil alfaaz. Mbir mi ci dëggi-dëggi nekk gi nga nekk mbir mi la, mais du tur gi la gi nga tudd. Ay nit tudd nañ lu leen neex, Mu'tazila ba ñu ñëwee dañ tuddee seen bopp ahlu tawxid wal adl, ñoom ñooy ahlu tawxid ak adl ak maandute, te hum min adalli hadi al umma, ñoo gën a réer ci xeet bi, wala bokk nañu ci gën a réer. Ñeneen ak ñeneen, démb ak barki démb, tey ak suba, dinañ tuddee seen bopp yeneen tur, waaye yooyu yëpp amul solo. Li am solo mooy lan? Alxaqaa'iq, mooy dëgg-dëgg mbir mi. Hal ndax yow yaa ngi ci alquran ak sunna wala nekkoo ci? Ndax yow yaa ngi tënku ci saxaaba yi nekkoon wala nekkoo ci? Loolu mooy mbir mi. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu teg ñu ci yoonu yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñu ñaan Yàlla bés bu nekk, saa su ne, mu yokk suñu bëgg ci yonent bi, waaye mu yokk suñu bëgg ci moom borom bi subhanahu wa taala. Def ñu xiirtal ñu ba lenn lenn ci àdduna bi du nekk suñu yitte lu dul rek dund li yonent bi doon dund, ndax loolee mooy gaalu Nuux ba. Loolu mooy safinatu Nuux, gaalu Nuux mooy gaalu najaat, safinatu najaat, bato bu lay muccaloo mooy sunna si yonent bi. Boo ci ne rob dugg, rëcc nga, waaye booy dof dof bato bi dem, rëcc nga aduna ak alaxira, perte nga aduna ak alaxira. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nag ngir dugg ci gaal wi dafa laaj ay mbir, dafa laaj sidq, dëggu, wa tawxiidu talab, mooy ni mbir mi nga bëgg benn mbir rek la. Munoo bëgg ay mbir yu bari, comme it munoo bëgg ay mbir yoo xamante ni dañoo wuute. Munoo bëgg ay mbir yu wuute. Benn mbir nga bëgg mooy lan? Aha, yegg ca Yàlla subhanahu wa taala, am ajjana. Benn yoon la am, muy yoonu yonent bi salawaatu rabbi wa salaam. Dëggu nag aw ci yoon woobee, loo ci góobee gar ka, loo ci góobee gar ka. Bu nekkoon ni nekk ci loolee dafay aajoo ci yow nga bàyyi kull man ala wajhil ard, ñëpp ñu nekk ci kaw suuf, bàyyi leen nga dem. Lan yughnuuka an illahi shay'an wa min Allahi shay'an. Ndax ñooñu topp leen ci lu wuteeg yonent bi li mu nekkoon, wallahi wa tallahi du la jëriñ ëllëg yawm alqiyamati. Lu lay jëriñ, mbokk jullit bi, mooy lan? Sunna, tee ci sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam. Wallahi salaf dañ doon wax: law istataata an la taxukka rasaka illa bi sunna fafal, fafal. Bu nekkoon ni yow booy wokkatu sax, bu munoon dem ba nga xamante ni booy wokkatu doo wokkatu lu dul sunna moo lay wax ni wokkatul, mooy ni ba ngay wokkatu hadis moo lay wax ni ni la ñuy wokkatoo, fii la ñuy wokkatoo, yu mel noonu, def ko, def ko, def ko. Moo tax sahaaba yi ñoom dañoo meloon ay horloge, mooy montre yoo xam di ko réglé ci lan? Ci heure bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lu mu def la ñuy def, lu mu wax la ñuy wax, nu mu jukkoo yooyoo la ñu nekk. Ba ñu naan la Abdullah ibn Umar wala Abdullah ibn Mas'ud moo gën a nduroog yonent bi, lan moo tax loolee? Ibnu Umar moo gën a xeet ci sunna si yonent bi, lan moo tax loolee? Moo tax ñooñu ñëpp, ñooñu ñëpp, ñooñu ñëpp kan nujum fi samai as-sunna, kan nujum fi samai sunna, dañooy mel ni ay biddéew yu tàq bañ a fay ci asamaanu sunna. Yow nag boo bëggee loolee, defal li ñu def. Waaw, boo bëggee def loolee, mbir mi mbokk jullit du ay xamis bu ñuy sol, wala koppati bu ñuy sol, wala kaala bu ñuy kaalo, wala jilbaab bu ñuy jilbaab. Aha, yooyu ci diine bi la bokk, lu am solo, waaye yemul foofee rek, waaye yemul foofee. Il faut que rek ñu nekk ay sunnit, ñu nandal ñu ci sunna, nandal suñu bopp ci sunna. Sibgata Allahi wa man ahsanu min Allahi sibga. Lii mooy cuubu Yàlla, te kan moo gën a rafet Yàlla cuub? Cuub jooju mooy sunna si yonante, mooy diine yonante. Nañ ci xeer bu baax bokk, nañ ci téye, nañ ci téye bu baax. Al amru qarib, dégg ñu dem. Wa man maata ala sunna a'zamu karama, karama kawteef bu gën ma. Xam nga nit ñi dañ lay wax fii Sénégal naan waa ji tëb na fële, dal na fële, jullee na fii, mu ngi ci xur bële, moo delloo leen. Du dara. Karama bu gën a mag, bokk jullit bi, mooy lan? Nga dee ci sunna. Te comme lu Cheikh l'Islam di wax ci Istiqaama, téeréem boobee, al awliya mooy ñi ragal Yàlla dëgg, la yatlubuna al karama, la yatlubuna al karama. Doo fi nekk di ñaan Yàlla defal ma Sénégal gi suuf si xar, ma dugg ci suuf périer génnaat, ñu xam ne man maay waliyu. Fuy périer di dem? Fuy périer di dem? Sunna, karama dëgg mooy nga dee ci sunna, yaa xwaan, nga dee ci sunna. Ilzam sabila rasulillah, sabila sahaba, sahib tabiin, sabila tabiin, adda ala dalika bi nawajisik. Mooy ni na nga sax ci sunna si yonante bi, su yoonu sahaaba yi, góor ñeeg jigéen ñi, mag ñeeg ndaw. Tey ci nag adduna bi yëpp bu ñuy xiirtal nit ñi ci leneen, nee leen dem ma ci loolee, maa ngi ci sunna si yonante bi. Te na nga dund ish azizan bi sunnatik, Bul dox ci mbedd bi di sëgg mel ni di ragal nit ñi ñu xool la wala ñu xool la. Du ñu dara yaa axwaan, du ñu dara. Laa yadurruuna wala yanfaunak. Sunna, sunna, lekk lu lew, dëkk fu lew, sol lu lew, am jikko yu baax, jëflante ak say doom jëflante yu baax, say soxna yu baax, muy sunna. Julli, woor, tawxiid, topp sunna, bañ bidaa, bañ ñooñu, xeex leen ba ñu jóge ci kaw suuf, wala boog seen doole wàññeeku. Lii moo war a nekk sa mission ci kaw suuf. Hada wal ilmu inda Allah wa subhanallahi